Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Ngeen jëf mbokki internetu Actubuzz, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégtaan ak contentement bu baax a baax a baax. Suñu émission yi nga xamante ne ñu ngi koy toppal ci li nga xamante ne mooy ci weeru koor gi. Am nañ ay concept yor yoru koor, am nañ tamit ay concept yoo xamante ne day nekk li nga xamante mooy ndogu mbër. Mais des fois temps bi dañuy calculer rek minute yi mën a ñëwee rek ñu doxalee noonu li nga xamante ne mooy suñuy émission, xool ñu déroulé suñuy waxtaan. Mais tey dama seet si kenn ci xale yoo xamante ne tey doomu Pikine la, di jeune espoir, di xale boo xam ne làmb da koo yaakaar. Tey bu ñëwee Boy Baldé wax ci lu bari làmb, parce que ëtt bi tey ñu nekk nii, ëtt bi ñu nekk ëttub làmb la. Fii mooy kër Fodé Doussouba. Babacar, fii ndaanaan bu ne yàgg fee génnee ci làmb, surtout ki nga xamante ne mooy Fodé Doussouba, ay ñoom Falaye Balde, ñoom ñoo yoroon seen tool yi nekkoon fi nga xamante ne mooy Pikine. Nee naa la fii tey stade arène nationale bi taxaw tey, nee naa la ñoom Boy Balde seen i maam ñoom moomoon fii tey. Yàlla dogal tey seen i sët ñëw tey di bëre ci stade bi. Tey ki ma toogal la, naa la maa ngi toog ak ki nga xamante ne mooy Boy Balde. Kii ku xam-xam ne direct Fodé Doussouba la. Fodé Doussouba di ndaanaan ci làmb, def ci lu ne ci histoire Sénégal, ci lu bare bare. Mook Falaye Balde ndem si yàlla si Doubalès, ñoom ñoo nekkoon ci li nga xamante ne mooy mbëru Fuladu yi. Boy Balde, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax. Xam nga, di sant waa Pikine bu baax a baax. Xam nga, di sant waa Kolda fu ma dëkk, Sikilo, surtout maa waa Sikilo, foofu laa juddoo, foofu laa defee lépp. Xam nga, di sant waa Kolda bu baax. Xam nga, di sant sama nijaay Fils de Fodé. Waaw, Fils de Fodé maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ak Tonnerre tamit maa ngi koy sant, sama gaan la. Waaw, koo tamit maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Waaw, di sant sama yaay bu baax a baax baax. Waaw, jërëjëf.
Sa nijaay Fils de Fodé la dafa bàyyi bëri wala dafa sa ndaanaan doon bëri na fi ay combat daan te toog lan la?
Non, xam nga lamb moom kenn comprendre nu mu demee noonu. Waaye Fils de Fodé Pikine cat ba cat kenn dakku bëri. Waaw, waaye xam nga.
Te amoon na tur bi, amoon na mbooloo mi.
Waaw, loolu la Yàlla dogaloon. Xam nga, Yàlla lu mu dogal moom jaam buy ma kenn mun si dara moom, waaye ndaanaan la, champion la.
Daan na kenn sax.
Waaw, non, bëri na ay victoire kay, bëri na ay victoire trop. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla ko Yàlla defal jàmm, waaw.
Dëgg la. Tey ëttu làmb tey bu ñëwee seen maam ñu ne Fodé Doussouba, dafa mel ni tey yéen a doon seen maam ci làmb.
Waaw, noonu la demee, parce que ñun demee dañoo fekk ngemb li si kër gi, champion yu bëri fii lañ nekkoon. Double Less, Falaye Baldé, xam nga sama loxo maam lañ nekkoon. Waaw, fii moo nekkoon tool Fodé Doussouba, sama maam fii la doon bayee.
Tey làmb nag di dox ba tey yéen yi nga xamante yéen sët yi ngeen ñëw si li nga xamante mooy ci làmb yi mel noonu. Mais am na combat yoo xamante ne jamono ji dafa bëri coow, ku ci mel ne Ama Baldé, Modou Lo, Boy Baldé. Combat yooyu tey lan nga ñu mën a wax ci, parce que combat bi demoon na ba ñu ne combat bi yàq na Pikine, te yéen Pikine loolu dundee loolu?
Non, xam nga gars yi tamit wuy ma, man dam si neutre, gars yi tamit ñoo war a waxtaan seen biir. Diggante Ama Baldé, Boy Niang, xam nga ñoom ñëpp ay doom Pikine lañu. Xam nga ñoo war a waxtaan seen biir, ñu xool nu wuy ma nu mu gën a rafetee rek.
Mais combat bi taxawaan na diggante Ama, Modou.
Waaw, Ama Yàlla ko Yàlla may ndam rek. Xam nga Boy Niang tamit moom tamit Yàlla ko Yàlla defal jàmm, soo amaatee combat Yàlla ko Yàlla may ndam. Waaw, ñooñu ay doom Pikine lañ, nañu waxtaan seen biir rek bañ juboo daal.
Boy Baldé, tey Ama Baldé ak Modou Lo, combat boobu tey su ma la joxoon ne analyser ma combat bi, lan nga ma mën a wax ci combat boobu noonu? Ama dafa ñeme nag Modou Lo trop.
Non, Ama moom maanaam soo leen xoolee début carrière am, Ama moom ku wuy ma ku ñeme la. Arbitre moom su sifflé rek, parce que ñun wuy ma ñun sam si moom la ñuy roy. Ñun moom Jules Baldé loolu la ñuy jàmm, arbitre su nee far rek jàmm amatul. Waaw, ñun moom waa écurie Falaye Baldé moom ñun wuy ma Jules Baldé moom lu wuy ma loolu la ñuy jàngal moom.
Waaw. Boobu Ama Baldé, est-ce que arbitre ne frappe sañ na dem songu Modou?
Non, loolu moom par la force, parce que su bàyyee mu ne na rek wuy moom mu am problème moom. Loolu moom par la force, Modou Lo moom arbitre sifflé wuy ma naxaar Ama Baldé, Ama Baldé mu nekk mu nakar ko wuy ma dina ñëw moom.
Ci qualité xeex ñoom ñaar, Ama Baldé dane lamb kenn mënul xeex, kuñ ku ma dóor alma ma fayu.
Non, affaire yi moom xeex mbedd la rek. Waaw, affaire yi moom ku jekk sa morom duma rek. Waaw, noonu la demee, waaw.
Xeex mbedd la, ku jekk sa morom duma. Boy Baldé, yow dafa mel da ngay dóore.
Non, man moom xam nga soo gisee dernier combat pour man damaa mën a bëre nag.
Waaw, da ngaa mën a bëre moom.
Barke Seydina Mohamed, gars yi suñu jàpp ne Boy Balde xeex rek la mun, bu ma ñu ngi nax seen bopp.
Parce que combat bi parce que da nga bëre.
Billaay wala damay muy man su ma juumul fi ñaari combat laa si bëre. Bécaye Mbaye moom sibir na ma Ndar seen roi bi maa ko daan foofu noonu. Bëre laa ko daanee.
Dëgg la.
Waaw, père Bécaye maa ngi koy sant du gërëm, waaw.
Dëgg la. Tey ngeen juddu ci li nga xamante ne mooy ci ëtt làmb ba Baldé, des fois ñëpp xam la ci li nga xamante ne mooy ci côté bëri, mais ñu gis ne say combat day xaw jafe pour ñu wutal adversaire. Lan la, xeex bi la wala bëri bi la gaa di sóor ci yow?
Non, gars yi moom damaa xamul nu mu demee noonu, parce que man moom su nekkee arbitre sifflé damay déggal sama bopp. Waaw, damay mobiliser wu. Waaw. Talfa moom lu ma ko yor, Talfa na ñëw ñu bëre, wala Loo Karim wala Ñagas 2, ñooy samay adversaire lañ, na ñëw ñu bëre. Surtout ma Talfa sax, wuy ma amul combat, aw ma combat, na ñëw ñu leeral ko.
Waaw, duggoon na Pikine am lu mu fi def de.
Waaw, wuy ma na wuy ma man la Boy Balde surtout Fodé Doussouba Baldé, na wuy ma na ñëw bëre ak man. Waaw, Talfa wala Loo Karim wala Ñagas 2 nañ ñëw ñu bëre. Waaw, léegi damay lim parce que soo limul xam nga man la Boy Balde, ñëpp xam nañ ma, soo tapé YouTube nag may gis.
Dëgg la.
Waaw, man la Boy Balde, waa surtout Fodé Doussouba bi.
Nañ ñëw ñu ngeen jëflante yi fi jàmbaar.
Waaw, loolu mooy affaire jàmbaar sax, barki seen na, loolu mooy affaire jàmbaar. Nañ ñëw wuy ma, ñu ñoo war a mayante suñ biir xaalis. Waaw, ñoom wuy ma Loo Karim, Ñagas 2 ak Talfa nañ ñëw ñu wuy ma ñu leeral ko. Waaw, man moom pare naa moom.
Dëgg la, yow moom pare nga. Ñu xool ci li nga xamante ne nii damay ñëwaat tuuti ci ginnaaw, moo ci combat Ama Baldé ak Modou Lo Boy Baldé. Combat boobu ñu gis coow li ci am, coow li bari li ci am, lu bari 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 ba Ama nee na Modou su ma bëritee moom, su ma bu demee ba nekk paase damay nangu ay bekk bu ma ko mu daan.
Non, noonu la demee sax, parce que xam nga doo toog ay 4 ans, xam nga Modou Lo tardé ko, xam nga loolu tamit wuy ma du yoon tamit.
Waaw, 4 ans.
Waaw, Ama Baldé moom xam nga non, Modou Lo xam na ni am na combat, Ama Baldé tamit xam na ni am na combat, combat boobu du yomb de. Waaw, ñuy ñaanal Ama Baldé yàlla ko yàlla defal jàmm ba arbitre sifflé, incha allah. Arbitre sifflé, non, dañuy xam ne pël bi pare na. Billaay wallaay wa taala.
Yàlla maanaam arène nationale namm na ko.
Non, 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 du arène nationale ñoo ko namm, mo aduna ñoo ko namm.
Dëgg la, lamb.
Waaw, lamb wuy ma lamb ji ñoo ko namm. Waaw, ñu koy ñaanal yàlla ko yàlla defal jàmm, sama nijaay bu baax la, combat bi amul lu mu si jàppewul. Waaw, di sant waa Kër Fallay Bale, sama kër maam foofu noonu, ba kër Samba Doussouba, ba kër Fodé Doussouba, Balde Balde yëpp maa ngi leen, pël yëpp maa ngi leen nuyu. Waaw, fii ba Kolda. Waaw.
Est-ce que lamb mun nañ amaat benn révélation ci pël yi ku mel ne Ama, keneen ku ko gën a weex, est-ce que mën nañu ko amaat ci lamb?
Non, champion ñu ngi fii nii, soo seetloo Jacob Balde mu ngi fii nii. Xam nga naanaan Pokola Balde mu ngi fii nii, ñoom Babacar Balde. Xam nga ñoom yëpp ay champion lañu. Waaw, xam nga gars yi nañ leen bàyyi xel bu baax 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 baax.
Dëgg la, mais boo xoolee yow lamb am na ci yow yaakaar bu baax.
Non, lamb ah gars yi tamit xam nga suñu la jëlu benn instant tamit xam nga mu wuy ma day xaw metti. Man sama yaay kër yi, waa kër gi man lañ yaakaar. Yaa ngi ko mën a ñoom Balla Gaye fu ñu toll si lamb man war naa toll ak ñoom Ama Baldé fu ñu toll si lamb war naa toll foofu noonu si lamb. Waa kër gi man lañ yaakaar, xam nga. Xam nga waa lamb ji wuy ma dañoo war a gës, waa kër Fodé Doussouba dañoo bokk si lamb. Yaa ngi comprendre? Sama jamono man ba léegi kër gi noonu wuy ma lu mu meloon ba léegi noonu la mel. Barki Seydina moo Fodé Doussouba nu mu ko taxawee wuy ma tabaxee woon ba léegi wuy ma kër gi noonu la mel, dara changé wu. Gars yi nañ ma jàppale. Nañ ñu ñoo war a moyente suñu biir xaalis. Waaw, su nekkee affaire dóor bi léegi léegi bàyyi naa dóor bi léegi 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 damay bëri léegi. Waaw, pour gars yi xam ne wuy ma nag adversaire nañ ñëw wuy ma léegi bëri rek léegi laay def. Incha allah, waaw.
Comme li nga wax léegi, depuis say jamono maam ba léegi dafa mel ne kër gi ni meloon ba léegi noonu la mel, te Fodé Doussouba ñooñu tey booy waxee lamb ci ay icône lañ ci àdduna bi, ñëpp xam nañ leen tey ci lamb.
Yow sama maam lu mu def fii sax kenn defu ko, xam nga dañuy wax Reug Reug champion la, waaye ñu ne Reug Reug lu mu def fii kenn musu kaa def, waaye man sama maam daa bëri dëkk ak dëkk ba mu dugg Dakar fii nii.
Waaw.
Sama maam amul ku mu daanul fii nii. Sama maam wuy ma mun na daan mbër wuy ma quatre fois toog sa kaw. Da lay daan première fois ñu ne leerul, mu daan la deuxième fois mu ñu ne leerul.
Waaw.
Quatrième fois bi day toog sa kaw. Na wuy ma, na wuy ma, na laajte sama maam lu mu def fii nii, wuy ma rek dëgg xajul def la kii xam nga dañuy fàtte Fodé Doussouba lu mu def fii nii, xam nga, mais yenn saa muy mais ñuy fàttaliku.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Comme léegi léegi sànq yaa ngi wax say adversaire potentiel ci li nga xamante moo ci côté lamb ji, comme ku ci mel ne Talfa, Lo Karim, Ñagas 2, ñooñu ñëpp war nga mën a bëre ak ñoom. Ay combat yi neex la yoo xamante ne war nga mën a bëre ak xale yi yoo xamante ne tey, parce que ndaraan nga ci lamb, yaa ngi def lu am solo tey ci lamb. Tey ñu gis ci lamb saa ba lu ñëwee da ngay indi culture, indi cosaan, takk ngembu daalaa yeeg yooyu, lu nga wax ci loolu?
Waaw, kon sam maam yi lu muy wuy ma nu mu doon demee si làmb ji rek, man cosaan laay dellu. Waaw, parce que man moom fii su may dem fii nii esat Fodé Doussouba nu mu doon dem si làmb ji noonu laay demee. Waaw, barki yàlla, fii su may dem mairie yi paa yëpp dañuy génn, koñ bi day fees dell laa la wax, barki Alxuraan karim. Billaay wallaay wa taalaay.
Gaa yi tëgg suru baay.
Waaw, ñun non, ñun moom xam nga loolu moom ñun cosaan dañuy yéegal moom. Ñun moom cosaan moom dañ koo bëgg moom. Waaw, ñun moom ay pël ay wuy ma ay balde balde pire la ñu bàyyi. Waaw.
Dëgg la.
Loolu la demee.
Lamb demee noonu, lamb tëddee noonu, mais jamono ji ak weeru koor bi, en tant que mbër tey nan ngay gérer ses séances ak koor gi ak entraînement yi?
Non, heure bi moom benn séance la ñuy entraîné. Waaw, heure bi moom benn séance la ñuy entraîné. Xanaa Balaa 15 jours suñu entraîné, balaa 15 jours xam naa dañuy dem commencé war ko, parce que am na ñu am foofu combat mel ni Souleymane kii, Souleymane Mbaye, rakk Alaaj Mbaye bi, ak Babacar Balde, xam nga, ak Pakola Balde. Waaw, gars yi yëpp maa ngi leen di ñaanal ndam ñoom yëpp. Waaw, écurie Falaye Balde ñëpp maa ngi leen di sant. Waaw, ñoom yëpp ay borom baax la ñu.
Ama sax da ngeen ñëw xam naa jàpp ci contact.
Waaw, moom muy.
Ama Baldé mu loolu contact bu bëri la laaj Boy Baldé.
Liyaay la non, ama pare na.
Boy Baldé dafa mel ne yéen a xeeb Modou Lo nag.
Non, du xeeb Modou Lo, champion la, ndaanaan la, daa mën a bëre. Loolu moom kenn wérandi, waaye kee xam nga kee nag la, kee xamul wuy ma lu koy gaañ.
Waaw, xamul lu koy.
Waaw, koo xamul lu koy gaañ, kooku mu arbitre sifflé rek jàmm jeex na moom.
Modou dafa ay ci mbëru Pikine yi de.
Waaw, noonu la demee, waaye ñun saraxam la ñu xam nag.
Ah, yéen xam ngeen saraxu Modou Lo.
Waaw, ñun moom dañoo xam saraxam moom.
Xam na moo tax Ama Baldé sonal ko.
Waaw, balaa muy xam ne ñun xam nañ saraxam, arbitre sifflé ñu arbitre neew na far, arbitre génn suñu diggante nga xool waaw.
Yaa ngi sànq lancé message bu am solo ci li nga xamante ne mooy ci côté lamb ak ci côté Pikine. Naa la lamb noonu la, àdduna ku ne mënut a lekk lu wërsëgam, lamb moo demee noonu. Yaa ngi wax sànq lu am solo ci côté li nga xamante ne mooy ci côté Fodé Doussouba, mais ku ci mel ne ay Fodé Doussouba, est-ce que ancien lutteurs yi xam ne jamono ji ñoo nekk ci lamb ñu ngi ñëw di nemmeeku des fois xale yi ci kër gi wala di leen ñëw di leen nemmeeku si?
Fii kay xanaa sa maam Falaye balaa mu doon gaañu. Falaye Balde kooku moom fàttewul dem moom. Kooku chaque dimanche wala chaque samedi fii la doon wuy ma, fii la doon ñëw yéen oto ama bi moo ko doon indi ba fii nii moom mu wàcc. Mu nekk fi nit ñi ba yenn heure yi fii la doon añee ba guddi gi, après gars yi soog koo dem. Chaque dimanche laa la wax, ko Falaye Balde rek moo koy def fii nii. Sama maam amul ku mu teralu fii nii. Waaw, gars yi dañoo war a fàttaliku démb daal. Loolu mooy démb. Loolu wuy ma, loolu mooy affaire bi, dañuy fàttaliku.
Dëgg la. Tey boo xoolee ñu ci mel ne ñi nga xamante ne tey mooy CNG, parce que saa boo duggee biir CNG da ngay gis photo doucement yi ci biir léegi, mais des fois am ay yeneen jafe-jafe yoo xam ne ay jafe-jafe personnel lay doon nit ki. Est-ce que gars yi des fois dañ ñëw pour jàpp ci yooyu?
Non, gars yi loolu la ñun moom gars yi xam nga ñoo ma war a jàppale rek. Xam nga man wuy ma naa bëri rek, man gars yi fu ñu toll si la barki Seydina wuy ma mun naa toll lu ko weesu.
Yow nag combat yi ñëw rek.
Man wuy ma naa man naa wuy ma naa bëri saison bi, su ma bëree ñaar wuy ma naa bëri ñett rek. Gars yi léegi wuy ma léegi ñu gis lee la.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Boy Baldé, kaddu yi am na solo ci xamante ne li nga waxtaanee ci làmb ak fu ñu jëm ak jamono ji ñu toll, li nga xamante ne mooy ci côté carrière bi, nekk carrière bu am solo boo xam ne def nga ko ci làmb. Ren nga def ñaata combat? Combat bi passé.
Non, man heure bi am naa six combats, am naa si cinq victoires ak benn défaite.
Waaw. Benn défaite dafa mel ne yow Parcelle sa moo la daana.
Waaw, waa Parcelle, waaw, loolu.
Signature Ama Baldé Modou Lô la woon.
Loolu moom sarax la moom. Ko xam nga loolu moom sarax la moom. Man damaa tegle, man damaa teg wuy ma, waaw, damaa tegle samay ndam.
Waaw, da ngaa tegle ay ndam moom.
Waaw, damaa tegle samay ndam man. Parce que c'est ay combat yi métti laa bëri.
Man kay xam naa ci dara.
Man moom kenn talal ma yoon, man combat yi métti laa bëri, barki Alxuraan Karim. Xam nga di nuyuwaale sama rakk yaa bi Jidde Mbaalo ak Khady Diawara ak ñoom Jéebu, xam nga sama fan si club yëpp ak ñoom Baye Gueye, xam nga ñëpp maa ngi leen di bëggee daal. Waaw.
Di bëggee pël yëpp daal.
Waaw, pël yëpp xam nga. Waaw, di leen ñaanal gudd fan ak wér rek.
Amiin. Jërë ngeen jëf Babacar, mbokki internet Actubuzz. Tey li ma nekk kaddu yi nga xamante ne ñu sekkoon ko ak Boy Baldé, mu nekk kaddu yi am solo. Di wax mbëri jël leen ko, ndaanaan la. Waaw, ndaanaan la parce que dafa bokk ci lamb, ci axlu lamb la bokk. Kii boo ren boo daggoon loo xam tey lamb ngay gis, parce que ñii dañoo bokk si direct lamb, surtout lamb dafa ne ci ñoom. Ay xale yoo xamante ne tey lamb dañ laa yaakaar, te ñoom tamit ñu yaakaar lamb ñoom tamit carrément. Li mu la wax leer na, soxlawu ma dara, na combat di ñëw rek incha Allah bi. Nee naa leen nag adversaire yi mu fi am, yi mu fi limal, ah moom ak Talfa ay combat yi neex la, Lo Karim, Ñagas 2, ñooñu ay adversaire potentiel lañu yoo xam ne war nañu ko mën a bëri ak moom. Sambay, yow laa jox combat yooyu, yow yaa war a tëgg combat boobu, lan ngay taxawee Boy Baldé?
Waaw, di santaat waa Kolda bu baax rek, xam nga di sant waa Kolda, xam nga su ma limee damay jum. Di sant champion bu mag boobu nag, Forza bu Fuladu.
Waaw, Forza bu Fuladu.
Waaw, di ko sant di ko gërëm. Waaw, di santaat waa Pikine bu baax, waa École Neuf, xam nga maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di sant sama kër maam, kër Fodé Doussouba, ba kër Samba Doussouba, ba kër Falaye Baldé. Waaw, xam nga di sant ñëpp daal. Waaw, di sant, su ma limee damay juum tamit.
Jërëjëf Boy Baldé.
Waaw, jaajëf.
Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir.
Biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek, mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.